Yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen chaîne télé bu njëkk ci wàllu caada di la 2STV, di am mbégte lool nag ak bànneex ci dellusiwaat fas yéene ànd ak yéen ci seen émission Kër gi, niñ koy defee saa su ne. Xanaa dellu sant Yàlla bu baax, julli sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari way jur bu wér a wér, gërëm sunu wasila, gërëm leen yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi fësal seen cofeel jëmale ko ci ñun. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina ñi nga xamante ni dañoo yore jàngoro, moo xam ñu nekk ci hôpital wala ñu nekk ci seen kër. Ñoom ñëpp ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla génne leen. Waaye dawlu itam, ñu ñaanal leen Yàlla atte leen ci yërmandeem, jéggal leen seen i bakkaar, tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci daraja weeru tedd wi nga xamante ni moom la ñu nekk. May nuyu ñëpp nag, di ziyaar ñëpp, di sargal ñëpp, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne ci biir weeru koor gi. Ñuy def sunu kéemtalaay kàttan rek ngir jéem a waxtaan ak yéen ci yenn ci jikko yoo xamante ni nit ki mi ngi koy jikkowoo te nekk ci biir kër gi. Waaye nag xam ngeen ne altine bu nekk, ni ñu tàmm di ko defee, wéradi dafay ñëw, rawatina sax jamonoy weeru koor gi nga xamante ni moom la ñu nekk. Gis nañu ne xeetu jàngoro yëpp dafay daal di génn. Loolu moo tax rek altine bi nga xamante ni moom lañ daan ànd ak sunuy gan ci seen rubrique wér gi yaram, te lépp nag ñu koy teg ci Alxuraanul karim, ndax sunu Alxuraan gi faw ñu fësal yi nga xamante ni mën na ko, ndax lépp mën na ko, dafay faj lépp. Loolu moo tax rek altine ji duñu ko teggi, waaye talaata, àllarba, alxames danañu ñëw ci seen thème ak seeni gan. Kon li may def rek mooy damay nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi toog di ñu setaan, rawatina waa bitim réew, ñu di leen bàyyi xel bu baax a baax, di bàyyi xel képp koo xamante ni rek yaa ngi am cofeel ci 2STV, waaye itam di am cofeel ci sa émission Kër gi, ñu di la jox cër bu mat sëkk. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Ahmed lii jóge fi léegi ci seen xibaar ci Actu Pulaar. Jaajëfal itam ki nga xamante ni mooy Tafsir Ablaye Gaye ci tafsir bu am solo boobu mu leen defal tous les jours 14h 15h. Incha Allah su ma paree, Al Amin dina egsi waxtaan ak yéen ci wàllu diine. Kon war ngeen mën a gëm ne 2STV dina ñor na ko lool. Loolu moo tax itam gan gi ma dalal tey day yëngu ci wàllu faj, waaye nag lépp ci Alxuraanul karim ci la koy basé woo. Dina ci boole sunguf ak reen, ndax yooyu itam Yàllaa ko fi wàcce, composé ñaar yi. Bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi, incha Allah, nu mu ciy liggéeyee ak naka la ko découvrir, yooyu yëpp incha Allahu taala dinañ ci xam dara. Kon Modou Cissé, maa ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokki téléspectateurs yi, ñu daal di xuus ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Mën nga wax tuuti ci kaw.
Soxna Mbaye, ñu lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi, émission bi yi ngay def yëpp, ñun ñu ngi koy seetaan. Rafetlu nañ ko ak yitte ji nga xam ne ni moom nga am ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la. Ndax Yàlla bëgg na jaam boo xam ne nii dafa am yitte ci ay jaamam. Ndax Yàlla jaam ñi la wax ne ñooy représentant am ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ndax dafa wax ne yonent Yàlla Daawuda ne ko: def naa la ngay sama xalifa ci kaw suuf. Te yonent Yàlla Daawuda doomu aadama la woon.
Doomu aadama.
Bon, doomu aadama, képp koo xam ne nii bëgg nga ko, Yàlla nga bëgg.
Dëgg la.
Ku fonk doomu aadama, Yàlla nga fonk. Kuy toppatoo doomu aadama, mbir Yàlla ngay toppatoo.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, te gis naa la sa taxawaay, rafetlu naa ko bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Seen borom kër gi, El Hadj, ñu ngi koy nuyu bu baax. Rafetlu nañ taxawaayam bu baax a baax.
Ndeysaan.
Télé yi bari nañ lool, wante nag bii moom, ñun liñ gis li ñuy tawat ci dëkk bi, ñi yàqkati jikko yi, télé bi bokk ci.
Dëgg la.
Wala ñun xamaguñ ko ci, gisaguñ ko tamit.
Wallaay, wallaay, bokk ci.
Loolu moo tax ñu tànn ko.
Dëgg la.
Loolu taxit moo ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay boobu, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nii lu mu sàmm mu ñoŋ, Yàlla sàmm leen, sàmmal leen seen télé, yokk seen activités yi ba mu gën a jëm ci kanam.
Amin, amin. Amin. Amin Cissé. Serigne Modou Cissé, bëgg naa xam fan la fekk baax, parce que tam daf ciy baax ñu xam nit ki ñu dalal fan la fekk baax, ba xam-xam bi nga xamante ni moom la yor wàcc ci moom, ndax en général dëkk ba muy dëkk daf ciy jouer ci li muy liggéey.
Waaw, dëgg la. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Serigne Modou Cissé, fan la fekk baax?
Waaw, ñun ñu nga dëkk fi ñuy wax Sine Saloum.
Sine Saloum.
Waaw, xam naa léegi nag lañ ko def ay xaaj-xaaj bi ñuy def ay rationalisation yi. Waaye fi ñuy wax Sine Saloum mooy boo boolee lu ñuy wax Sine ak Saloum, moom lañ daan wax Sine Saloum.
Ak Saloum.
Foofu laa dëkk.
Ndeysaan.
Ay séeréer a fa nekk ak i wolof ak ay alpulaar ñoo fa nekk. Foofu laa dëkk ak lu ñuy wax ay siñi siñi. Waaye nag maa nga dëkkee diggante Passy ak Sokone.
Diggante Sokone ak Passy.
Ak Passy.
Tali bi noonu booy dem Gambie da ngay romb tableau yi Sokone Passy.
Sama dëkk di ko seen.
Naka?
Sama dëkk Kër Ilimaan.
Kër Ilimaan Ndeysaan.
la tudd. Booy dem Sokone, yaa ngi romb Kër Ilimaan Aysa. Sa góos yaa ngi koy seen dëkk ba.
Kër Ilimaan Aysa.
Waaw.
Xanaa yow séeréer nga wala tukulóor?
Moo tax ma ne la ay séeréer dëkkee boor yi.
Am na solo bu baax a baax, ñi nuyu waa Passy yëpp.
Waaw, foofu lañ dëkkee, waaw.
Am na solo.
Foofu lañ dëkkee, fa lañ doon jàngee.
Fa ngeen jàngee alxuraan.
Waaw. Ci dëkk bu ñuy wax Kër Baabu.
Kër Baabu.
Waaw, fa lañ jàngee alxuraan.
D'accord.
Yàgg fa, am nañ fa 9 ans. Bu ñu fa jógee ko toxlu dëkk bu ñuy wax Sorom di fa jàng téere xam.
Lépp ci région de Sine Saloum la.
Ci digg boobu la, waaw. Waaw, gan dem nañ fa Jaamal yi tamit.
Jaamal.
Waaw, jaar nañ fa.
Jaamal moo nekkee ci côté Karang.
Déedéet, Jaamal mu ngi ci côté Mbirkilaan.
Mbirkilaan.
Waaw. Foofu la Jaamal nekkee.
D'accord.
Dëkk bu mag boo xam ne bari nañu fa jaar wala boog nga jaar ci ku fa jaar ci wàllu xam-xamu diine.
D'accord.
Foofu mooy Jaamal.
Ndeysaan.
Waaw, foofu daal leen jàngee li nga xam ci wàllu baatin. Foofu lañ commencé gëstu baag lépp. Waaye nag yaatal gi moo ñu indi ba Dakar.
Ba Dakar.
Waaw. Waaw, loolu ñu doon jàng ay xam-xam gannaaw buñ ci jógee ko di jàng baatin. Gannaaw si nag affaire faj li ñu si dugal. Ak wéradi yaram lañ amoon.
Wéradi yaram.
Waaw, mu yàgg si ñun lool.
D'accord, da nga amoon wéradi yaram.
Waaw, mu yàgg si ñun lool fii Dakar fii. Hôpital bu ne dem naa fa, rajo bu ne def naa ko. Analyse bu ne def naa ko. Mënuñu wax ne ma lii moo la jox.
Mën nga gën a yëkkati kàddu gi tuuti, parce que li ngay wax dafa am solo.
Boo analysé, ñu ne gisuñ daal.
Ñu ne gisuñu benn jàngoro.
Waaw.
Te fekk boobu jàngoro ji yow la daloon.
Man ma, waaw, man.
Booba commencé goo faj.
Déedéet, boo koy xamu sax luy faj.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma topp, ma nekk si nekk si nekk ba benn jour. Dama xëy rek sama tànk yëpp néew.
Néew yi.
Waaw, sama papa ne ma: "Waaw, tey ngaa ñib si fii yow ñu seet."
Xam-xam bi.
Suñ xam-xamu olof yi.
Xam-xamu cosaan bi, waaw.
Gannaaw tubaab.
Tubaab bi moom tële na.
Waaw, lu ne def nga ko si te tanewut. Ma jógee ko fii dem foofu.
Ca dëkk ba.
Ca dëkk ba.
Muy kër Kër Ilimaan.
Kër Elimaan. Waaw.
Ci diggante Sokone ak Passy.
Def fa 8 mois. Boo maa ngi liggéey fii marché aslam di jaay.
Marché HLM nga doon jaay.
Waaw. Boo am naa aslam. Dégg nga, ma def fa 8 mois yoo xam ne ñëwuma Dakar.
D'accord.
Di ut garab di faju. Ci ñi ma doon fajoo nag. Am léeg-léeg ñu ne ma da nga am lii. Léeg-léeg ñu ne ma da nga am lii. May faj loolu, nekk si topp ko topp ko ba Yàlla dogal mu wér.
Ci xeetu jàngoro yi ñu la waxoon ne moo nekk sa yaram.
Waaw.
Te tubaab bi mënu ko woon a gis.
Waaw.
Mën nga ñu ci wax benn jàngoro boo xamante ne waxoon nañu leen ne mi ngi ci sa yaram, ñu fajo nga fajee ko foofu?
Waaw, am na, xam nga tey da ngay am loolu ñuy wax mbiri seytaane.
Mbiri seytaane.
Waaw, xam nga day dugg si nit. Waaw, léeg-léeg nag. Xam
Parce que booba yaa ngi woon HLM fii di liggéey, di gis ay nit. Yàlla ma ne la gan itam nga yor as tuut.
Waaw. Léegi nag Xam nga seytaane moom daf fekkoon na sax ñun ñu jàng ba xam ne seytaane am na.
Seytaane dugg la.
Waaye nag desoon naa leer ci ñun. Gannaaw nag buñ demee ba nga xam ne lii moo ñu yoroon, wala ci li ñu yoroon lii ci la bokk. La bañ faju ba wér, lañ wàññee ko jaat ca ñañu doon faj. Jàngi loolu.
Dem jàngi ko.
Dem jàngi loolu.
Ok.
Waaw.
Donc dañ la faj ba nga wér, nga toog fa jàng ko.
Ba ma wér.
D'accord.
Ba ma wér. Parce que bi may commencé faju sax, amoon na benn sëriñ bu nekkoon Mali.
Mali.
Waaw. Ñu boole ma kooku. Ma dem fa, fekk nit ñaa ngi fa bari, ñëpp dañoo lal seeni basan. Ndax amul nit la fa nekk si nit mënuñ fa dëkk.
Dëgg la.
Amuñ néeg yu nekk. Sa yow da ngay jógee ko fu sori foo xam ne doo mën a ñëw wàññeekuwaat.
Ñibbisiwaat ci jour bi.
Am rendez-vous di ñëw.
Dëgg la.
Da ngay dem rek toog.
Toog di faju ba wér.
Boo gisee daal lu mu la wax rek nga basé ci loolu.
D'accord.
Léegi man ma am fa 2 jours ba troisième jour bi. Am benn jàkk bu ndaw bu mu def si digg kër ga. Ma ciy julli ji. Fekk moom mu tardé timis ji. Man tamit ma tardé. Muy ñuy julli ba pare, muy jor a génn moom di julli si. Man tamit may ñëw di julli, ñu tase fa. Mun nuyu ma, ne ma: "Yow yaay kan?" Ma wax ko sama tur, ma ne ko man de Modou Cissé laa tudd.
Dëgg la.
Fan nga dëkk? Ma ne Sénégal. Ah, mu ne ma: "Kañ nga fi ñëw?" Ma ne barki dem, tey laa fi am 3 jours. Mu ne ma waaw. Mu ne ma lan la? Ma ne ko feebar. Ma feebar ñëw.
Mu ne ma yow sa feebar bi li ci des du dëñ te amul 3 at.
Léegi des du dañ te amul 3 at.
Amul 3 at. Ku la mën a wax ne la mën na ko dina dalay nax. Garab yow mën a jëli dara dafa am ab bu ab buy jeexee rek mu jot mu jee mu deñ. Waaw, ma ne ko loolu nattu la wala may guy ñëw si nit la wala lan la bon. Mu ne ma ah yow li ngay wax noonu ku nekkul di tarbiya duñ àgg ak yow foofu ci xam. Waaye daal lu baax la te dina deñ.
Lu baax la.
Lu baax la te dina deñ, waaye nag fekk amul 3 at moom loolu ngay wax noonu.
Waaw.
Di nga ko door bu seen nga ko yëg. Waaye ba ma amee 3 ans maanaam tane ga muy tane. Moo ma xamal ne ma 3 ans yi mat na.
D'accord.
Waaw, gannaaw si nag bu ma wéree dama dellusiwaatoon Dakar.
D'accord.
Waaw, bi ma dellusee nag léegi di gëstu nag mbirum faj, ma xam ne lu am njëriñ la. Ma waxtaan ci son papa. Mu ne ma loolu de lu baax la. Ndax Seydi Hadji Malick de waxoon na ne man de su ma doon xale danaa wuti métier. Ñu ne ko yaa ngi yor métier, yaa ngi defar xol yi, yaa ngi xam leen, yaa ngi yar nit ñi di leen jàngal liggéey. Mu ne waaye loolu diine la.
Diine la.
Loolu diine la, loolu bokkut ak métier.
Ok.
Waaw, ñu ne ko waaw bon léegi soo doon tànn métier, lan moo ngay tànn? Mu ne li docteur yi def de neex na.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo ma gën a poussé ci métier woowu.
Nga moom maanaam
ma jéem koo gëstu ji pour man ci def, man ci liggéey.
D'accord. Donc paj mi daal jàppoo ne loo doon la wala dara, mais da nga koo gëstu.
Waaw, déedéet, doon ma ko.
Kon paj faj mën nañ koo gëstu. Di ci def ay kéemtaan.
Waaw, ndax xam nga donn, da ngay dégg ñuy wax donn, waaye doon it boo jàngut du tax nga am ndono.
Waaw, gis naa ñi may dalal fii dañuy wax ne dama ko donn, sama waajur daan faj, waaye nag dama ci dolli dem gëstu ji.
Waaw, sa waajur buy faj te jege woo ko, du tax nga mën a faj.
Dëgg la.
Li ñuy donn moo muy dëgg, mooy lu nekk ci bopp. Maanaam xam-xam boo xam ne nii ci bopp la nekk, wala mooy xam-xamu jinne wala yu demee noonu. Am na sa papa dafa amoon ay jinne.
Yow sa papa dafa
jinne yi ñëw ci yow. Loolu moom dañ koy doon.
Dañ koy doon.
Waaw, mais boo bëggee faj nag, da ngay dem ci ku mën a faj, am xam-xam ba nga jege ko mu jàngal la.
Wàllu ay jinne yooyu ñu bari ñu may invité fii dañuy faral di wax ne ñoom dañuy gis ay jinne, dañuy nekkandoo ak ay jinne ak yooyu. Loolu est-ce que dinay dal ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Cissé?
Waaw, jinne li ma la mën a wax ci gàttal mooy képp koo xam ne nii, parce que jinne ñii ñoo koy gis.
Ñan ñoo koy gis?
Ñii ñi ma la bëgg a wax nii.
Ñooy gis jinne.
Ñooy gis jinne.
Waaw.
Ki nga xam ne nii Yàlla daf koo ko defal noonu rek.
Muy gis ay jinne.
Muy gis ay jinne.
Kéemtaanu Yàlla
mën naa nekk xale bu ndaw di ko gis ba mag di leen gis. Yàlla koo ko defal ci boppam.
Dëgg la.
Ak ki nga xam ne nii dafa dem ñu jàngal ko lan ak lan ngay def bay gis jinne.
pour mën a
Loolu am na.
D'accord.
Waaw. Am na yoo xam ne am na ñoo xam ne nii dañoo nekk da Yàlla daf leen boole ci wàllu Yàlla yi. Maanaam nit ñu baax ñi. Koo xam ne nii nit ku baax nga rek, jinne yi dañ lay jege.
Nit ku baax.
Waaw.
D'accord.
Boo li ñu tuddee wàllu yi daal, ku ko xam.
Wàllu
ker boo amee garaatu wàllu yi, da nga gis jinne, da nga xam jinne, ndax dañ la jege, ñoom ñoo lay jegal seen bopp.
Waaw, mais gis jinne ban njariñ la am?
Waaw, man ah am na ci yoo am njariñ de, ndax mën nañ laa wax ne nangam dina am.
Mën nañ laa wax ne la nangam dina am.
Waaw, mën nañ laa wax ne la diw nangam dina ko jot, wala ñu wan la ko nga gis ko. Waaw, wala ngay wird dara, ñu wan la dayob la ngay wird, ma xama ba ñu wan la ci dara.
D'accord.
Waaw, wala ngay ñaanal nit, ñu wan la ci ñaan nga ndax kii lu ngay ñaanal nit dana nangu wala.
Am na ñoo xam ne jinne Nee nañ diw, buñ nee diw dafa am ay jinne moo tax mu am xaalis, wala diw dafa am karawu jinne gu mu denc moo tax mu am xaalis, est-ce que loolu c'est vrai?
Non, loolu am li am daal mooy ñi am secret xaalis, ñu defal la secret xaalis.
Waaw.
Moo xam nag dafa am karawu jinne, wala karawu jigéen lay am, wala ndoxum géej lay am.